Ba tey ci wàllum sëy la ñuy dugg. Góor ñi nëbb seen jëkkër, góor ñi nga xam ñu ngi nëbb seen jabar. Maanaam yenn saa yi nga nekk ak sa jabar ci sëy, comme exemple kaaw Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ñoom dalay wóor na seen famille, seen jabar yi xamuñu ci lan lañ nekkoon. Góor buy nëbb jabaram, di nëbb deram, di nëbb jabaram ba bés ñëw classement am, loolu lan la mën a def ci ki nga xamante ne bii moom mooy sëy? Ndax tamit góor war na mën a nëbb jabaram? Parce que damay dégg ñu naan góor du lépp li nga war a wax sa jabar. Nday, looloo ci wax?
Waa Junior, gis nga sëy bu amul communication du dem. Sëy dafa war a am base bi mooy communication. Mais nag comme li ma la wax, du lépp la ñuy wax, parce que ñun jigéen ñi boo ñu waxee lépp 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 lépp, bu ñu meree sotti la ko. Góor ñi foofu la ñuy bañee wax seen jabar lu bari. Am na loo moom, am na lu mu moom, mais jabar dangaa war a waxtaan ak moom. Jabar dangaa la mu war a xam ci yow da ko war a xam, lu mu warul xam ci yow waru ko xam, mais lu mu war a xam ci yow danga ko war a xamal, parce que nëbbatu baaxul. Te boo nëbbee sa jabar, bis ñëw nga nëbb ko lu mu xam ci yow rek, bañ na la. Jigéen ñu bari ñu ngi sóor góor, suur ko ni kii banaa ko àddina ak illaaxira, parce que lu bari danañ koy nëbb. Te góor jigéen mooy sa yaay.
Est-ce que yaakaar nga ne kaaw Pape Cheikh Diallo bi, exemple bu fekkonte ne waxtaanoon na ci ak jabaram, ne ko lii laay dund, est-ce que yaakaar nga ne jabaram mën na koo génne ci loolu?
Junior, kay nañu waxtaan nag ñun ñaar. Lu bon kenn du ko wax.
Ndax góor, ndax jigéen mën na génne situation jabaram yenn?
Waaw. Mais bu fekkoon lu baax la, lu mel ni nga am problème wala nangam yenn problème, mais góor jigéen laa. Non Junior, tamit dañuy waxtaan entre nous. Loolu lu bon la, loolu mënoo ko.
Mais tamit Mën na am benn complicité si digganteem ak ak jigéen waruñu
Non, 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 loolu déedéet. Mais Junior, yow man dinaa am sama jëkkër mu nekk góor jigéen, mu di ma ko wax, ma koy conseillé.
Mais waxoo ko pour mu génn pour yow.
Non, am loolu foofu moom.
Pour que jabar
Foofu moom loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Non, parce que lu mu jonge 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 jonge, mënuma xam ni yow nga takk ma ci farata Yàlla ak sunna, ma may jigéen, macha Allah, jonga ma 4G aller retour, am salaamaaleykum, yendu leen ak jàmm.
Maanaam ak lu jigéen jonge jonge
Bu guddee ma sangu ba set, xeeñ neex, def yu ma war a def, lu jigéen di war a def, ma nekk jonga ma. Nga woon ma fi ñukk di wari góor. Lu ma ban conseil laa lay jox lu dul nga dem sa yoon? Non, foofu conseil amu fa, parce que lu bon la.
Kon looloo tax ñu ko doon nëbb seen jabar yi.
Mais buñ ko nëbb, lu ñuy def? Junior, yow dinaa xam ne yow sama jëkkër nga takk ma ci farata Yàlla sunna, ma nekk góor jigéen. Beneen góor ci kàddu yi na ma dama koy woddu, mu di la def loo xamante ni fa mu koy defee foofu Yàlla da ko araamal. Nga wëlbatiku naa ne man kay damay ful kan laa lay wax ba pare. Non Junior, yow tamit nag loolu du débat, loolu du débat de.
Maanaam Damay dégg kat ñu naan góor, damay dégg ñu naan que jigéen parfois góor situation bu mu mënti nekk ak lu mu
Ful kan. Situation bu mënta nekk ak du góor jigéen, xam nga, déglul, situation boo mën a nekk nga ñàkk muñal, waxtaan la sa jabar aw ma nga mënoon ba mënatoo tële. Bu dee man mun naa koo muñ, ma toog te bañ a muñu muñu gémmiñ di sàcc di def leneen. Non, kenn waxu ko, dangay muñ te Yàlla rekk tax. Yàlla xam ne sama jaam bi kat muñ la la ko indi woon ca àdduna, muy nga yëg neex neex te sa jëkkër mënatu ko, nga muñ ko. Boo léegee ma fayee ko leneen, boo deewee ma fayee la ko àjjanay firdawsi, wala ma fayee la ko leneen loo xamante ni say doom dinañ la teg ci bànneex boo xamante ni di nga fàtte sax yooyu. Mais góor jigéen ma war laa woddul ay sëru nocc def ci samay fer wala jaagar jaagari nga koy feraat, yow ngay jël yow en tant que góor nga teg fer ak sër di ko juutul keneen. Eh Junior, moo xoolal ma wax loo de, loolu moom duma ko muñaale kenn, duma ko waxtaanee, duma lan laa lay orienté lu dul non. Lu bon baaxul, li tax lu bon rek la ñuy nëbb de. Mais Junior, man mii tey ba ma doon am sama jëkkër ji, ba ma rombee ñu naan ci kat ci maa ngi def leneen ci suuf, damaa sañ a taxaw ak sama jëkkër naa ko damay am far. Mais noonu nañ la wax, am na yoo xamante ni sax xel nanguwu ko. Ñii daal bu dee ñoo def, ah Yàlla xam, duma bàkkaar de, waaye lu ñaaw la. Te bu dee nag ah moom daal Yàlla rek a xam daal, Yàlla na Yàlla daal, Yàlla miy leer, Yàlla na leera, mais daal doy na waar. Mais loolu moom jigéen du ko muñaale kenn.
Mais tamit nday, damay ñëw ci benn côté boobu. Est-ce que yaakaaroo lu tax jigéen du doon, lu tax góor du doon góor jigéen, surtout góor bu am jabar? Est-ce que yaakaaroo ne tamit Seen jabar yi am nañ ci part de responsabilité? Ah déet, damay laaj rek.
Junior.
Parce que yow, est-ce que tamit seen jabar yi defal nañ leen li leen war a defal, teg nañ leen ci condition yu baax, maanaam lépp li nga xamante ne bi góor soxla na ko ci génn?
Mais Non, taxawal, arrête.
ñu ngi koy def. Damay laaj rek de, damay laaj rek balaa
Xam nga lan laa lay wax, xamal la, xama fii débat bi lan la ñu war a wax. Su dee yow jiw la nga war a defar sa jëkkër defaloo ko ko, na seeti sa beneen moroomu jigéen.
Dëgg la.
Na seeti beneen moroomu jigéen bu la gën a jonge, bu koy defal loo ko defalu ma fàtte la. D'accord naa ci. Bu boobaa man bu ma la bettee nga nekk beneen jigéen, damay xam ne sama fët la, parce que jongewu ma, toppatoowu ma la ma war ak yow defuma ko. Mais góor lan la la mën a satisfaire loolu jigéen sama mën a satisfaire? Jigéen regard bi, jigéen rek laa la bu la regardé benn regard bi rek war ngaa mën a daanu. Yow xoolal, dem nga teer benn regard bu sa jabar am na regard bu mu la war a xoolee rek, da ngay non da ngay jaxasoo. Mais ban góor moo la mën a regard en tant que góor a góor loo yëg?
Dëgg la.
Yenn yi bon la, yenn yi ñàkk gëm Yàlla la, yenn yi àdduna la, te lépp danga ko fi bàyyi, te amul dara lu ko fi jar. Ay ba ma nekkee xale sama nijaay ma ko doon def, non, loolu du débat, loolu du wax. Soo nekkee ci yoon boobu neexul Yàlla, tuubal di woor. Soo tuubee di woor, di julli, di jàpp, Yàlla wëlbatul waat la, defar la. Bu dee nag da nga ànd ak sa sago. Mais am na ñoo xamante ni tamit dama lay wax ne la nit ñi bon, seen xeetu bon egg na ci ñu gis kii avenir la ñu def loolu loo xam sax da ngay nekk góor jigéen. Fii àdduna bi lu ne am na fi.
Ah.
Barke Cheikhul Khadim, lu ne am na fi. Ñu xool ni kii Junior ku baax la, ñu def loo ko loo xamante ni dañ ko def, fu mu toll day torox. Fu mu toll Ñu naawtal la, di la def loolu bon, lépp ngi ci.
Ñu naawtal la.
Moo tax ñun doomu aadama yi du ñu jugé Yàlla, nañ bàyyi Yàlla mi jugé na jugé nit ñi. Man du ma jugé kenn. Mais nag ku nekk ci ñaawteef, dama lay ñaanal Yàlla na la ci Yàlla jëlee. Mais lu bon moom kenn du ko encouragé, te lu bon kenn du ko wax, te looy nëbb rek baaxul.
Dëgg la. Mbokki internautes yi, ba tey ñu ngi ci débat bi, man nag ak ki nga xamante moom moo di Soxna Ndeye mi nga xamante ne bi tam kenn dootu ko naataamle. Xanaa rek nag Ndeye, ma dolli ñaar rek ba ñetti question yoo xamante ne bi rek dañu koy daal di développé balaa ñoo tëj li nga xamante ne moom moo di débat bi. Ndeye, dañuy dugg ci wàllum xarit. Xarit nekk lu nga xamante ne bi nee nañ dina gën doomu ndey, waaye nag yenn saay xarit mooy doon sa poson, maanaam lépp li nga xamante ni bi natt loo yi nga xamante ni moom mooy nekk sa kaw rek, ki koy provoqué moom mooy xarit. Ñu gis démb mi yaa gisee def li nga xam ne ab sortie la ci benn émission, mu ne moom amatul xarit. Est-ce que jigéen dina toll foo xamante ni bi ñàkk am xarit mooy gën ci moom ko am xarit?
Waaw, xam nga li nit ñi di wax ne xarit am na.
Xarit am na.
Xarit am na ak i xaritam. Ndax gis nga nit boo ko jàngee ba xool jukko yi ne ci yow, qualité yi ne ci yow, ne ci moom, kooku sa xarit la. Koo àndal 5 at ba 10 at, te li nga ko xamee woon démb, loo waxtaan ak moom du senn, loo jëflante ak moom du dañ, kooku xarit la.
Dëgg la.
Mais àndandoo moo bari léegi ci jamono ji. Di nga ànd ak nit ki, boo avancé mu mer, boo amee daraja mu mer, buñ lay tudd, booy def lu baax ñu koy tudd mu mer. Kooku àndandoo la, te àndandoo moo fi bari.
Dëgg la.
Te nit ñi xam nu ñuy def, dañ Yàlla da leen di may benn pouvoir bi tuuti, ñu am ay xarit yu bees. Mais Junior, ki nga xam xarit bu bees tey, kooku noonu tey, est-ce que mun nga am ay xam ay jukkoom?
Dëgg la.
Àndandoo moo fi bari, mais xarit am na. Te juróomi xarit ba juróom benn xarit du xarit. Nit dëgg benn xarit la war a am.
Nit dëgg benn xarit la war a am.
Benn xarit la war a am, te xarit boobu ngay am xarit, da nga koy jàng ci zaarin, baatin, ci biir, ci biti.
Ba pare soog a xaritoog moom.
doo ko Xaritoog moom.
Dëgg la.
Ndax soo nekkee moom pendant 10 ans, ngay mën nga sax di fabriquer ay détails yoo xamante ci da nga koy dund te fekk dundoo ko, xool ba xam loolu dina ko génne wala du ko génne. Te génnewu ko lu tollu 10 at. Wala ngeen nga xool ni kii boo leen xuloo woon tey jii kenn du leen jubale, yéenay jubale seen bopp. Te boo leen xuloo doo dégg mukk ñu ni diwa la waxal, diwa la waxal. Kooku xarit la am na, mais àndandoo moo fi bari. Àndandoo kii bett na ma parce que jàngoo jikkoom, da nga ñëw rek ànd ak moom pour plaisir nii rek, sotti ko sa biir, sotti ko ci biti, xalaatoo nit da ngay am réservation sa biir loo xam yaa ko moomal sa bopp.
Ñàkk am xarit, lan la mën a def ci doomu aadama?
Dara.
Dara.
Nit toog nii rek, ah, moom kese amul.
Dara, parce que sa waajur bu dee dund bu jigéen, xaritoo nga moom. Boo amee doom joo maaseel, nga mu leer na ma kii sama doom la, bu ma solee sama mbubb mu jot ko, xaritool moom, waxtaan ak moom sa biir ak sa biti. Mais ana yow, ana man rek ci milieu service bi ngeen xamante wala si série yi ngeen xamante, nga sotti ko sa lépp, tey nga dee de. Bis dina ñëw dalay da ngay jooy ni kii bett na ma. Mais li ma lay wax ni la, xarit am na. Xarit mu ngi génne xarit ci lëndëm, dugal ko ci leer.
Dëgg la.
Gis naa ko. Xarit mu ngi xaritam am problème, woo ko mu ñëw taxawu ko, gis naa ko. Lépp a ngi ci. Mais xarit amul, non, xarit am na, àndandoo nag moo bari.
Àndandoo moo
Te nañ segg àndandoo yi, xool fi ñuy waxee, xool ñi ñuy àndal. Am na ci ñoo xamante ni dañ lay dugg di si buru, ñëw fréquenté la te fekk ñu xool sa jëkkër, bari na fi. Am ñoo xamante ni ñu ngi lay dugg ni si buru, fréquenté la di la yàq.